Mbokki internetu MPROD TV, kii mbokk la ci Ousmane Sonko. Ñoom ñaar ñoo bokk dëkk, muy Serigne Bocar Mané, mais le grand marabout Socé. Daa ngeen dégg ay jamono ñu naan Socé bi nekk diggu Casamance di fa def kéemaan yi. Jëmm jooju nag moom lañ toogal nii, muy Cheikh Bocar Mané. Mu ne ma jamono jépp génnuma, li ko waral bokk na ci dafa am benn xeetu xam-xam bu ma doon liggéey. Su ma paree dina jàkkaarloog Sénégal yi, am lu ma leen wax. Tey nag jaasi ju bees tàq la yor, ne ma jaasi ji kenn mësu cee rendi. Dinaa ko laaj jaas ji lan la ci def. Nee na ma nag Ousmane Sonko nañu ko bàyyi mu génn ci nii wala ci naa. Ci ban anam lay waxee tamit danañ ci andi ay leeral, danañ waxtaanee li xew ci dëkk bi. Mais laata loolu nañu bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Sëriñ bi, ñu bàyyi la nga nuyoo, ñu soog a dikk waxtaanee sa mbokk mi Ousmane Sonko. Ginnaaw ba ñu ko tegee loxo ba léegi, réew mi nee na tekk.
Pardon, auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalina, wala xawla wala quwwata illa billah al aliyil azim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu ñëpp, rawatina mbokk soose yi, di wax mbaajin mbandinkool alankang may laalu mbaalu jay la mbaalu tantu la, di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu.
Cheikh Bocar Mané, ngay soose dëkk Casamance, ñu gis nga bokkoon ci sëriñ si nga xamante ni daanañu taxaw Ousmane Sonko. Ñu dem ba jëmmi jamono gis la nga lëlu. Bu ñu nee lëlu mooy ne ci àll bi. Su ma la laajee nga ne ma dafa am liggéey yu may def. Tey yaa ma wool sa bopp ne ma génn jot na. Man lu la xew nga ne ma am na lu may adressé Sénégalais yi. Mais bala ngaa dugg ci loolu ngay adressé Sénégal, Cheikh Bocar, Sénégalais yi xàmme nañ la ci seet, Sénégalais yi xàmme nañ la ci listixaar, Sénégalais yi xàmme nañ la ci xam nit ki mooy kan ba wax ko tabixam. Nga ne ma sarax bi ma lay wax, boo ko defee ci lu ndaw rek sa aajo faju. Ñu waxtaanee seet soog a dikk ci loolu. Ma laaj la jaas ji tamit lan moo ko waral avant boobu seet.
Waaw, baax na. Auzu billaahi mina sheytaani rajim. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Waaw, buntub seet damay faral di wax ne yemuma ceeg doomu aadama, ndax man su doomu aadama su ma neexee bu tàllalee loxoom rek mën naa wax lu ci ne ci boppam wala lu ne ci yaramam yëpp. Doomu am na seet ñuy seet ci ramli, am na seet ñuy seet ci istixaara, am na seet ñuy seet yi sax ci wàllu ay tomb ak yu mel noonu yëpp ci xeetu ramli la bokk. Waaye li ma la mën a wax mooy nit warul dugg ci jëmmam wala warul dugg ci liggéeykaayam, warul ut dara wala nekk ci ay xat-xat, il faut mu xool yaramam la moo ci ne. Nit bëri na lu muy wuti di ko ñàkk, ñàkk a seetlu ak ñàkk génnee sarax moo koy waral. Te doomu aadama bu defee sarax wala mu seetlu li mu bëgg yëpp ñu génneel ko comme ni mu ko waree, li mu bëgg da koy wuti. Bëgg na kuy wuti doo am, fekk na da ngaa seetlu sa yoon wala seetlu wala li ngay wut. Bëgg na kuy yóotu, moo xam lu mu mën a doon, moo xam këyit, moo xam visa, moo xam ngay ut liggéey, moo xam nga bëgg a yokkute ko wala nga bëgg a yëkkatiku, te seetlu woo ko, ñu génn ay sarax, bokk na ci liy gàllankoor loolu. Doomu aadama waxtu dugg ci dara ci lu mu xool, moo xam soxna la, moo xam kër la, moo xam oto la, moo xam lépp luy doomu aadama dugg war na ko seet, ndax dafa bëri yoo xamante ni ay gaaf la yoo xamante ni mën ngaa dajeeg moom, bëri ay gàllankoor yoo xam ne mën na ne sa yaram bi, te boo ko seetluwut loolu moom mënoo koo xam. Te boo ko seetlu da ngay seet seet ku ma seetkat, seet seet bu ku mën seet. Man damay faral di wax ne sama seet moo raw 3 fan xalwa, samay sarax moo raw 3 fan xalwa bu la nit ci tëyal di la wérdal. Kon doomu aadama du warul dugg dara loo xam ne waru ko xool. Su ko seetloo ak day gis ne bunt yi dina feeñ, lim doon li ko doon yàqal wala li ko doon gàllankoor dina dëñ, jafe-jafe mi dina dëñ. Waaye looy dugg na seetluwoo ko rek, jafe-jafe ak ay gàllankoor lay indi. Moo tax doomu aadama waratu dugg dara loo xam ne xoollu ko te seetlu ko. Incha Allah képp ku ñu woo ci loolu dinañu dimbale incha Allah.
Cheikh Bocar Mané, tey buñ nee Casamance xam ne li muy taw moo ëpp sax li muy taw fii ci Sénégal ci benn côté bi mooy Dakar, donte lépp Sénégal la. Nga ne ma am na ci xob yoo xamante ni bu tawee ba fii ci kawam ci lañ koy ut. Képp kuñ ko sangee, mboolem tawat wala gàllankoor wala cat wala liggéey bu nekk sa yaram day dañ, maanaam protection la. Protection boobu bëggoon naa nga ñëw.
Alhamdulilah, dama lay wax ne garab yi am yi ñuy yi ngay gis ci jaaykat yi reen yi di jaay, garab yëpp presque Casamance la jógee. Casamance li fa nekk ci xeetu garab amut fii. Moo tax ndox mi fa la gën a neexee, xob yi fa lañ gën a neexee, ubbeekaay yu mag yi fa la amee. Bëri na loo xam ne ci wàllu xob lañ koy bind. Am na lu ñuy bind ci li ñuy liggéey ci ay xobu new, am saar bu muy àndal. Ut ci 114 mu adadu jaamiyon, am luñ ci liggéey. Képp ku ko sangoo sa boolem buntu wërsëg dana ubbeeku. Am na loo xamante ni dañ koy liggéey ci ay reen, ci juróom-ñaari reen yu bokkut. Moo xam reenu wës wasoor la, moo xam reenu garabu kii la, garabu mango la, ba am juróom-ñaari garab yoo xamante ni yëpp ay mejji. Dafa am di garab day meññi, garab yi meññi ci la ñuy liggéey wàllu wërsëg. Boo demee nag jël ci yeneen garab yoo xam ne du meññi, doomu aadama bu sangoo naan sangu naa umu naa, Fekk na da ngaa jaarul fi nga war a jaar. Lépp loo gis nag, bépp garab boo gis nag, am na aaya bu muy àndal te ñu ngi ci Alxuraan. Kon nag wàllu ubbeekaay dañ koy liggéey ci liggéeyin bu gaaw. Doomu aadama mën na bëgg ubbeeku, ubbeeku léegi laa bëgg ubbeeku. Am na lu ñu ciy liggéey, incha Allah bu ñu ko liggéey day ubbeeku léegi. Bëgg na doomu aadama gàllankoor yu mu nekkee, fekk na ay jafe-jafe xeex la wala cat la wala gàllankoor làmmiñ la wala gàllankoor ci wàllu seyaatin la yu koy yàqal ba lim lépp lu mu am mu yàqu wala lépp lu muy dugg mu gis ne ay jafe-jafe la ciy bëri, ay gàllankoor la ciy bëri. Kon bu jógee si boppam woo ñu, incha Allah dinañ ko wax ban buntu lay jaar ba mun a ubbeeku ubbeeku gu gaaw te dara du ko yàqal. Li gën a mën a yàqal doomu aadama, rab ci la bokk. Moo doomu aadama li koy yàqal dafa bëri. Moo tax doomu aadama warut a toog sàggane boppam. Da nga gis koo xamante ni day sàggan ci yaramam, wala mu ne sangootu naa ba sonn wala ñaanlu naa ba sonn. Kooku dama naan fëggul sama buntu. Képp ku fëgg sama buntu ak jafe-jafe boo munti am, dañ la wutal solution te dina la wan yoon booy jaar ba sa aajo faj, incha Allah.
Sëriñ bi, dama gis lenn loo xamante ni nga def ko muy jaasi laa gis nga jël ko. Man la jaas ji nga ne ma kenn mësu cee rendi te jaas ju bees la, mësuñ ca dagg dara. Mais li ma jaaxal, dama cee gis ñaari xeeti xaatim yu bokkul ñu tënk ko ci. Mën ngaa leeral lii nga yëkkati ko, nga wax sénégalais yi lan nga ci jublu?
Xeetu musluwaay la boo xamante ni jaa jaasi kenn du ko dóor sa bopp de. Képp ku ko dóor sa bopp, li sa dund yëpp kenn mënut la liggéey jàpp la. Jaasi ji liñ ciy liggéey, bu ñu ko liggéeyee, lekk bu la neex lekkal, lekk bu bon du la jàpp. Bu ñu ko defee pare, képp ku jënd jaase indil ñu ko, dañ la ko liggéeyal ba nga xam ne ki du sa dund kenn du la liggéey, kenn du la xeex. Képp ku la liggéey mu mun na am sax moom mu jaar faatu, wala dina am gàllankoor si lépp luy si itam ci yaram yi, si di yëpp ay dagg. Maam si di jaase bi daggee yaram, boo ko daggee, képp ku la liggéey day jékki-jékki si itam yëpp bañ.
Kon jaas ju bees, maanaam kon lii mën na xeex ak noonu.
Lii day xeex noonu ak képp ku lay bëgg a xeex wala bu lay yàqal. Am na ñoo xam ne lekk yi bon ci lañ jaaree seen biir di métti, am biir yoo xam ne xam fu ñu jëlee. Kooku ak boo leen feebar boo xam ne mi ngi ci biir bu sonal nit, su ma bindee ci jaase ji jox la nga naan ko, day wér ci saase.
Day wér ci saase.
Bépp feebar boo nit am ci wàllu biir day wér ci saase. Ak feebar bu lu mu bon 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 ba lii feebar bon bi sa koy faj. Waaw, feebar bi ñëpp daw bii da koy faj. Waaw, lii jaase ji moom mooy musuwaay bi gën a mag. Képp ku ma indi jaase dinaa la defal loo xam ne nit dama nga tëdd nelaw bu takk benn téere, tekki sa téere yëpp, te lépp loo naan, liggéey bu bon, poson lu la jox lekkal, du mujj fenn. Te ku la liggéey si itam yëpp ay dagg, si itam yëpp ay dagg.
La ilaha illallah.
Maa la wax loolu.
Cheikh Bocar Mané di la marabu Casacé, mbokk yi, tey moom la ñu fekk soon doon seq ak moom waxtaanu yaatu. Borom xam-xam la ay ci mbokk yi, numéro yooyu mooy numéro am, képp ku ko ci war dina ko jot. Damay laaj ci nopp tey, bu ñu nee nopp ñu ne pël, bu ñu nee nopp ñenn ñu ne séeréer, bu ñu nee nopp ñu ne suñu mbokk yi saalum saalum, daraame daraame yi. Mais ñu ne Casamance, bu ñu la xasee ba jàpp ci nopp, nit mënta fexe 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 ba nga rëcci. Noobu coose gi laa bëgg tey nga ñëw ci.
Waaw, bokkut. Xam nga ñi nga tudd ñooñu ñëpp, daraame daraame suñuy kal lañ, ñooñu moom mënuñ nopp, dama leen tooñ, samay kal lañ. Waaw, waaye li ma la mën a wax mooy buñ ne nopp moom bi nga xam ne du échec, nopp bi nga xamante ni soo ko defee am résultat léegi-léegi ci motu 2 fan. Kooku soosee koy liggéey.
La ilaha illallah.
Képp kuy nooblu wala jàpp nit ku dem bala nga bëgg mu ñëwaat, wala nga nekk ak nit sax, bu ma neexee ma la bëggoo am sax wujju, kooku soosee koy liggéey. Nopp buy jàpp te du bàyyi, soosee kese koy liggéey. Nopp boo xamante ni doomaa da ngaa bëgg ci nit dara, nga xam da ngaa bëgg ut ci dara mu jafe, soosee koy liggéey. Ndax ñoo xam xaatim, ñoo xam ñoo gën a ñoo xam xaatim, ñoo dàq julli ci yenent bi. Soosee dañoo bëgg julli ci yenent bi, te yenent bi loo ko ñaan may la ko, mooy bunt bi. Am na xaatim bu may liggéey ci benn musalas xasaali, ci musalas xasaali laa koy liggéey. Su ma ko liggéeyee, kooku sëñ bi du échec. 2 jours nit ki jàpp nga jàpp ko, 2 fan nga jàpp ko, te loo ko wax mu def ko. Waaw, noob moom lañ ciy liggéey ni ba mu jooy. Man tant que jooy du ma la bàyyi. Kii la ci la bàyyi dalay wóor di la jooy loolu ne dama laa bëgg gis. Xam naa ci loo xamante ni sëriñ bi day tukkal àdduna. Waaw, noob moom amuñ ci morom. Incha Allah.
Cheikh Bocar, Ousmane Sonko, ku ne gis na situation am, ñu ne Sonko amul ñaan, mais Sonko fi ngeen toll ak Sonko li ngeen amalante, Sonko di seen mbokk, yaakaar naa Sonko tamit jot na tamit ngeen jàppale ko.
Waaw, xam nga buñ ne amuñ ñaan moom, kan moo am ñaan? Dañuy laajte kan moo am ñaan.
Waaw, benn waar de.
Waaw, ndax bu
Mais ak ni ñu ko laaxee jant bi nii.
Waaw, loolu dara nattu jaar. Ñaata góor Yàlla ñoo jaar ci nattu? Am na yenant bu jaar ci nattu te ba mu génnee, li mu bëggoon yëpp am na ko, nit ñi nangu nañ ko. Yaa ngi ma dégg? Ñaata walliw Yàlla ñoo jaar ci nattu te ba mu génnee seen aajo faju nañ, li ñu bëggoon ci jaami am nañ ko.
Dafa am Sonko, dama ne lii ñaan gu nangu la ci moom. Yàgg naa ko wax. Te it ñu xam ne nekkul ku ndaw, ndax ñun ñu jaar ci yooyu yëpp ay nit ñu mag lañ. Waaye incha Allah, koo bu amul ñaan, damay xamul kan moom ñaan. Koo xam ne bu ne lii laay lekk, Sénégal lekk ko. Soo lii laa bëgg, ñu ne lii lépp lañ bëgg. Te boo xoolee ñi jaar ci yoon boobu, lu ñu wax ñëpp def ko. Kon moom am na ñaan. Waaye loolu ñaan gu nangu la ci moom. Xat-xat la. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla dina xat-xat bi. Yàlla nag moo ko teg natt bi, Yàlla dina ko teggi. Waaw, jaam tegu ko, kenn tegu ko, Yàlla moo am lu mu namm ci moom, jaarale ko foofu. Incha Allah.
Yàlla am lu mu namm ci ñi nekk bitim réew bëgg yi papier tamit, nga ci bay sawar mbirum këyit.
Waaw, amuñ ci morom, ndax am nañ ci ñaanu 3 fan. Demal déposé wala nga déposé ba pare. Suñ defee suñu wàllu course 3 fan, loo wut di nga ko am. Ci côté Europe boobu dinaa ci taxaw. Bëri na ñoo xam ne seen doom yi foofu nekk teguñ ci yoon. Seen doom yi dañuy gën di am xarit di bon. Seen doom yi dañuy jëfandikoo yu bon. Am nañ loo xam ne képp ku ko naan, boo doon tux wala nga doon naan sàngara wala nga doon def bépp ñaawteef bu ne sa yaram bi, di nga ko bax. Am nañ loo xam ne day bàyyiwul ni sàngara, day bàyyiwul tux. Foofu dafa bëri ci Europe bi, dañ ma ciy oo di ma déclaré. Sama saafara bi, képp ku si jot, sa doom ñëpp dinañ jëp kocc, te ni nga bëgg ñu mel loolu la ñuy mel. Képp kuy wut këyit nit, incha Allah am na ñaanu 3 fan, bu ñu la ko defalee, sa wàllu këyit dina sotti, incha Allah, incha Allah.
Bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Di wax doomu aadama moom bu mu sàgganee boppam, moo xam wàllu rab la, moo xam wàllu lu mu mën a doon, lu muy wuti ak lu mu mën a doon, na fexe di jóg ci boppam. Nit warul toog 3 weer yum laalu garab ci yaramam. Xool yaramam fu mu toll. Te xeexante bi alaaji dégg dafa bëri. Xeexante yi sëy yi dafa bëri. Man chaque jour ma dégg nit ku moo koy dëdale mag diw, defal nangam diw, wala koo xamante ni kii place bi mu yor nii dama kaa bëgg, nañ fexe nu mu fi jógee. Kon doomu aadama warul fooye boppam. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu.
Cheikh Bocar Mané la ñu fekk si woon, le marabout casacien, doon seq ak moom waxtaan ngir li xew ci dëkk bi, muy borom xam-xam di ku Yàlla may ci wàllum ñaan Yàlla. Ay ci mbokk yi, numéro yi affiché mooy numéro am, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad ya Rasulullah.